Maa ngi tudd Fat Fat, nekk écurie Diamaguène Sicap Mbao. Waaw, maa ngi am 6 combats, 5 victoires, benn défaite. Premier combat, maa ngi bëgg a bëre Caterpillar bu campement, maa ko daan. Bëri naag Boy Morola, maa ko daan. Bëri naag doomu Tëngéej, oh, lamb ju garaaw, doomu Tëngéej, lamb ju du musa fàtte, may dee moo tax moo doon tax ma bàyyi lamb boobu lamb. Bëri naa ko Guy gi Junior Géejawaay, écurie bu laal, maa ko daan, loolu yàggul. Mbay délégué moo ma daan, mbër mbapat la, waaw, ak Boy Niang. Six, cinq combats, six combats, cinq victoires, benn défaite. Non, boobu noonu saa waay neex na nettali de. Non, wallaahi, lamb jooju fa laa doon bàyyi lamb, dafa maa dóoro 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 saa waay. Waa ji, c'est que poids lourd la. Lamb ji si une semaine la taxaw, te lamb ji waaju ma ko. Mooy tournoi Ecobank bi bu ñu doon defee 2STV jàkkaarloo bi. Saa lamb ji boo xoolee 5 jours wala 6 jours la taxaw. Boobu wax dëgg Yàlla nekk moom si état 100 %. Mais kooku dafa ma sut, ëpp ma, man na ñeent xaw ma juróom. Mais xam nga rek, man Tigre mooy sama ndijaay, Tigre bu Lamsaar mooy sama ndijaay. Ñun dañoo am jom, dañoo am fit, xam nga, te mosoo gis Pël Fuuta bu ragal. Ñun dañuy doxee fit, fu ñu toll dañuy doxee fit. Mais lamb jooju saa waay, ndeysaan, dafa fekk sax mënu ko ma woon dóor parce que jànguma ko woon. Mais lamb ji 17 minutes la durée. Ab poids lourd ngay durée moom 17 minutes, loolu amul fenn. Te lamb préparé wu ma ko, mais xam nga jom rek la woon. Mais saa waay dafa maa dóor ay coups saa ba si biir lamb, maa ba lamb jeex damay bàyyi bëre, wallaahi. Mais xam nga rek, jom moo ne si ñun quoi. Damaa résister lamb ji, résister lamb ji ba daanaka ba 18 minutes xaw ma daal ma rek. Mais lamb ji moom rek moom dóor dong la amoon, amul leen lu dul dóor. Man bëre ma fa indi, comprendre nga, parce que jàpp daan laa xam quoi. Man loo mën tamit, man naa fexe ba jàpp rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, dafa ma fa amul lu ma deful si lamb ji, billaahi wallaahi. Ba maa ngi dégg sa ñenn ñaan ceeb baa ngi dee, dañoo arrêté lamb ji. Mais xam nga ñun dañoo am jom quoi. C'est la amee takk bi rek téye ko foofu mu def su ne, xam nga rek ma def ko nii, lamb jeex, ñu ngi caaro yi, jàmm gën, amul leneen. Non, bi may jàng, boo xoolee man bay def seconde laa dugg ci làmb. Bi may def seconde laa dugg ci làmb, waaw. Parce que li tax ma dugg ci làmb rek, sama nijaay Tigre da doon bëri di daan, xam nga rek, c'est ça, bu doon bëri di daan dama doon ñëw si ginnaawam, xam nga, di sibile, gis supporters yi, xam nga, ak koñ bi, xam nga, affaire bi dafa neex quoi. Boobu amul bu ma dugal ci làmb, te boobu fekk ma toll classe seconde, 2 ans ma nga def bac. Mais xam nga rek, topp saa waay, affaire yi neex, xam nga, ma dem ba à la fin saa waay dama doon xëy di ànd ak mbaalo di matinal, benn mbër ba ma jàkkaaroon ak gaale mën a bëri, macha Allah, ku fa bëri moo la ba ma dugal ci làmb. Mu dem ba à la fin ma doon xëy fajar di dem géej. Ku xëy fajar di dem géej, na lay xëy 8 heures dem école, mënut a nekk ba waaye may nelaw ba midi saa waay di daw kuur yi, wallaahi. Noonu laa ko doon jàppee, noonu laa ko doon jàppee, noonu laa ko doon jàppee saa waay ba làmb daal jël sama jàng daal. Taa booy xanaa xeex rek, wallaahi, xeex la laa fa nekkee woon, amul leneen lu xeex si koñ bi. Matin, midi, soir ma doon xeex. Ba la fin sama yaay sax bi ñu ñëw nag Isa nga xeex, danaan nañ ko rey, nañ ko rey, damaa sonn, billaahi wallaahi. Parce que suñ koñ ay clan la woon quoi, te dafa am fi mel nga am tudd Bas Diagne. Bas ñoo maas man ak moom, mais xam nga Bas dafa sonaloon gars yi quoi, groupe bi sonaloon groupe trop. Te xam nga temps ba dañu naan kii mooy chef groupe bi. Léegi Bas li mu wax la la booy def, ku mu saaga doo fayu, jël groupe bi teg ko si boppam quoi. Léegi man loolu dafa maa naqari woon, ma ne loolu kii fii foog ma dagg, foog ma dagg yoonam, fi mu taxaw foog ma taxaw fa. À la fin bu ñu toogee ni booy bu mu saaga maa jëlal booy par man ak moom ay xeex, ñoo ko jàppee noonu ba lu ma xeex moom si àdduna mënu ma ko compter. Waaw, noonu la demee quoi. Dëgg Yàlla, xeex dañu doon xeex saa su ne daal, ñu doon xeex saa su ne. Ba la fin mère bi sax, billaay wallaay, su ma doon xeex ba ñëw, su ma séenee jël kubéer cin ma waroon fekk mu toog, jël kubéer cin wala xam nga jël sànni ma, xam nga, naan sonn naa, Yàlla nga dee, xam nga, damaa sonn ci yow, suba ngoon da ngay xeex, xam nga. Mais alhamdulilah quoi, léegi ay grand lañ. Sama temps booy, jour bi nga xamante du ma ko fàtte mooy jour bi nga xamante ni, xam nga ndeysaan, jamono yooyu génération yi day am ñaari groupe quoi, ay clan lay am. Dafa am clan njaago yi ak clan Biafra, Caaroy Biafra. Léegi ñu fubal ba pare, bi ñu fubalee ñu gañe leen. Léegi ñu ne coupe bi du dem.
Yee, lu garaaw laa lay expliqué nii. Jël coupe bi di dem laa la wax. Gars yi ñëw ñu songante. Xeex xeex xeex, gars yi xam nga gars yi dañoo bëri manquant ma doon nañ ay 30 personnes, ñun moom ma dañu ay 30 personnes. Mais xam nga rek gars yi tëbal ñu ba suñu koñ. Wallaahi gars yi jël lu nekk dóor ñu. Jour boobu nag li ma gënoon métti xam nga lan la, ñëw nañ ba si koñ bi. Sama waajur bu góor seen ma dugal ma si kër gi. Sama gars yi di xeex. Sama waajur bu góor lang ne du ma génn. Comme naan fi may waxee, mais jamono yooyu après bu xeex bi jeexee gi ñaan di ñaan ak saawaay saawaay tapet la, saawaay génnoon, xam nga fi may waxee, loolu moo metti woon. Mais gars yi di xeex nii ma leen di séen. Parce que sama gaal boo xool moo xool suuf si aléa bi quoi, ma leen di séen nii, loolu di ma metti te wàccu ma. Ma daal wax dëgg Yàlla loolu metti woon na ma trop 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 ba tey nii nax buñ toogee sama gars yi nii, gars yi dañuy raconter loolu quoi, da ngaa dawoon ba ñuy xeex, loolu dafa may metti ba tey. Waa nga fi may waxee yee, mais alhamdulilah léegi loolu amatul fi mu toll nii, léegi ay grand lañ nice kay. Su ma def si làmb lenn la rek, xanaa li ma bëgg loolu la bar bëgg, nekk roi des arènes. Yee, loolu laa bëgg, nekk roi des arènes, amul leneen. Waaw, dàbbali gars yi caw. Parce que mooy li ma leen bëgg a indil rek mooy trophée bi, roi bi laa leen bëgg a indil. Ma bëgg a indi caaro yi, caaro yi jàmm gën laa ko bëgg indi teg ko foofu noonu. Parce que ma xamal benn affaire, gars yi ëpp ñu ma doole de. Ku daan doomu Tëngéej kon ba muy bëreeg moom saa waay kooku ñaar combat la bëri. Ma nekk boy bu ndaw laaju ma combat bi. Te combat boobu noonu wax dëgg Yàlla bu may génn sama koñ, parce que fa am loolu day daw si koñ yi, mooy lan, mooy affaire de clan, bu fa mbër amee clan dafay am. May génn sama koñ, wax dëgg Yàlla dafa génn benn oto bu ndaw, maa lay wax lu garaaw loo xam ne musu faa dem may dee. Te temps boobu noonu ndeysaan sama papa bëggul ma bëre, gaale bu xaw a jàq sama gaale fa laa doon génnee. Mais xam nga gars yi ma saanoon, ma saanoon ba waa Pout, boo xoolee oto bi ji fa nekkoon si oto bi, oto bu ndaw bi cinq personnes la ak man muy six, j'espère ak man muy cinq, loolu laa yaakaar. Mais ma génnee si koñ bi taxaw ci porte bi, seen koñ bi, gis koñ bi métti ma loolu nax ma trop, loolu mosoo fàtte. Koñ bi géey sama yaay, comme sama papa dafa maa teroon bëre, papa nangutu génn ñaanal ma. Sama yaay moo génn ci kër gi, maa ngi taxaw di gars yi taxaw di xaar sama yaay. Sama yaay ñëw dara ba traversé ñëw taxaw. Sama yaay tamit xool koñ bi gis mu métti ko trop. Man ma gis ni mère bi li ko métti daal maa ngi koy yëg. Mu tàllal samay loxo, rongoñ commencé génn. Xam nga mu tàllal samay loxo quoi, rongoñ commencé génn. Ma jàkkaarloog moom, xam nga ma xool ko mu xool ma quoi. Foofu du ma def leen lu indi ndam, mooy man ak doomu Tëngéej, du ma def leneen lu indi ndam, ndam rek mu fa jig foofu noonu. Tellement que mère bi da doon jooy quoi. Xam nga ma téye loxo, mu téye sama loxo, ma ne non, tey ndam li leer na, tey xanaa dee rek, mais tey ndam li day ñëw. Wallahi bolok bii sawaay métti na ko waa, métti na trop, métti woon na trop wax dëgg Yàlla. Mère bi ñaanal ba pare, jooy ba pare def, xam nga rek jël rongoñ kii sëlëm ma ko, nga ma ginnaaw dem. Xam nga ma dugg ci oto bi dem ba làmb ja. Wallahi bi ma ñëwee ba ci stade bi, ñu ma doon bëre sax xam ñu woon doomu Tëngéej laa bëre, ndax làmb ji 5 jours la taxaw ma 6. Wallahi bu ma séenee doomu Tëngéej, gars laaj nañ ma kan ngay bëreel, man leen non, ki may bëreel ñëwagul quoi, fekk doomu Tëngéej maa ngi koy gis, mais su ko gars yi teel a gis seen affaire day yàqu quoi, dañuy tiit. Alors fi ma gars yi sonalee, man leen doomu Tëngéej moo nekk ne, wallahi waaye dañoo tourné, waaw dafa tourné ma is da ñoo yëpp, kii du sa morom. Man leen kii tey day daanu, man leen kii xaw ma kat, mais day daanu ak ku mënta nekk, même bu doon balal day daanu tey. Mais noonu la demee daal. Wallahi ma jàpp ko daan ko si 17 minutes. Bi ma ko daanee saa waay, sama xol fu mu njëkk a dem, sama xol njëkk a dem. Te wallahi jour boobu noonu koñ bi dafa fees dell, fu nekk lañu jóge. Boobu làmb moo ma def mbër. Wallahi boobu làmb moo ma def mbër ba tey nii, moo ma def mbër du mu ta fàtte wallahi. Mais alhamdulilah tey sama papa nangul na ma ko waa, parce que lamb mooy man ak doomu Tëngéej. Dafa taxaw suuf ne ma tey yow laay xaar, dama lay ñaanal tey, ñëwal. Mu ñaanal ma pare, mu gënaat bu ñaanalaat ma. Xam nga alhamdulilah quoi, sant nañu Yàlla bu baax a baax. Sama papa jour ma ñaanalee, jour dama yëg mbégte, sama xol dafa sedd guy ni glace. Barki Seydina Muhammad, dama kontaan, dama xam ne carrément ko man tey mooy sama départ làmb daal. Parce que bu la sa waajur bu jigéen nangulee, sa waajur bu góor nangul la, ah Te damaa yëg tey damay am ndam, te damaa yëg tey damay nekk mbër tey. Li ma la wax sànq rek, ba bu ma demee ca làmb ja, non saa waay dama firi ba ma gars yi di sang, man leen jaay jaay jëlu ngeen may sang tey, jëlu may takk bu la neex dama tekki. Loolu ma jël butéel ne leen téye leen butéel te damay daan. Paa bay ñaan, mère bi ñaan, tey la ma paa bi ñaan nangul tey. Keroog mère bee jooy, mais tey la ma paa bi nangul. Kon tey damay am ndam. Mais damaa dem jàpp ko daan ko, parce que nee nañ làmb waajur si la bokk daal, mais làmb dafa metti. Wax dëgg Yàlla moom ma jibi si kër gi tamit, macha Allah, ñu song ma quoi, bëgg ma. Xam nga xam ne man war naa mën a am dara ci làmb, ndax nee nañ bu la say waajur nangul nga topp gaalaa ji di dem uti ñaan saa boo doo am dara. Mais ñaanal nañ ma, gars yi dama ñaanal, damaa fonk samay entraînement. Kon tey kon li gars yi war a mën a am ci làmb, man fu gars yi war a mën a àgg, man war naa fa mën a àgg. Waaw, parce que kuy bëreeg Franc, Franc dañoo bëreeg quart de finale daaw Iba Mar Diop, man ak moom quart de finale la ma daanee. Te ba làmb ji jeexee amul lu ma amateur yi waxul, booy sa combat yaa ko yàq, kii mënu la. Te pourtant wax nañ dëgg, gars yi dañoo am gabarit rek, mais fit bu ñu am ak jom bu ñu am ñun am nañ ko, parce que seen waajur dañoo yónni, suñu waajur dañoo yónni. Comprendre nga fi may waxee? Amul. Waaw, man sama ndijaay Tigre. Waaw, mais kooku damaa gis fekk muy bëre, te wax dëgg Yàlla palmarèsam si làmb baax na, daan na ku ne, kenn dàq ko bëre. Man gis ma ko dàq ko bëre ci làmb ji, bu bëree bëre dong gis ma ko dàq ba. Te wax dëgg Yàlla jël na sama loxo yóbbu ma ba Lamsaar. Te ma wax la benn affaire, man dama koy saan Lamsaar, du ma gis ko daan ba nu muy ñibbee, ba nu muy texee ñem kenn ko daan. Te champion la daal. Boo xoolee arnature bi passé, xam ne kii champion la quoi. Fi mu ñàkkee rek mook Tyson 2 fa la ñàkkee. Tyson 2 daan ko, dafa sigi sigi, dafa tarxiis. Te boobu maa toogoon si cumbukaay bi. Foofu laa ne woon Tyson 2 mi dinaa ko daan ci làmb. Parce que loolu dafa métti woon, maa toogoon sama ndiyaat cumbukaay bu dee ba ci géew bi tarxiis te saa daanu ko. Man foofu maa ngi woon Tyson 2 mii, xaw ma kànje, mais kii fu mu ko jàpp si làmb dina xam lépp dëgg la. Waaw, mais alhamdulilah daal. Waaw, làmb a ngi nii rek. Làmb wax dëgg Yàlla moom, bu ñu waxee dëgg rek, am na tuuti arrière daal. Parce que xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que xaalis bi si ko la feeñee, feeñewul ci suuf. Te bu ñu waxee dëgg rek, ku ma am ndey la, ku ma amul ndey. Wax dëgg Yàlla, ñun de suñu génération moo ci tar, ndax àgguñu fële. Ku ci amul loxo bu gudd na di nga sonn quoi. Mais wax dëgg Yàlla, nee na Yàlla dafa ne ku fayit rek, lu mu yàgg-yàgg dina baax. Ñu ñaan ñoo ngi fayit, ñoo ngi ñaan Yàlla bu baax daal. Dañuy wax CNG nañ jàppale mbëri, promoteur yi ndaw yi dañoo jàppale mbëri ndaw yi. Li nga def nii dafa rëy sawaay, jël mbëri ndaw yi ki nga xam ne kenn xamul leen wala as tuut ñoo leen jot a xam, di leen génnee te kenn fayu la ci. Lii dafa rëy daal, lii dafa rëy, lii daal sawaay ñun amuñu sa fay daal. Yow lamb dalaa war a fekk si jàpp sa loxo, ubbi ay bunt ne la am. Parce que da ngaa fekk mbëri ndaw yoo xamante ne bu ñuy ñëw si dañoo taxal seen paas. Mbëri ndaw yi nga xamante ne bu ñuy ñëw fii dañoo taxal seen paas, te dañoo waroon yëkkati xaalis fay la. Li promotion la daal. Te lii wax dëgg Yàlla, parfois ba ko mbër bëggee te foog mu tekki ay jéego yu bëri, mais yow ni da nga ñëw defal si gratuite. Loolu sax di la gërëm quoi. Thiès nga ma woowee. Billaahi laa damaa bàyyi sama lépp ñëw. Benn paa bu feebar laa nekkaloon hôpital, damaa bàyyi lépp ñëw wax dëgg Yàlla. Waaw, sama paa la, su ma amee combat day jóge ba Pout ñëw Dakar, mu entre hôpital Thiès. Te ma sama cinquième jour foofu. Mais li nga ma woo moo tax ma ñëw, te moo pare damay delluwaat, parce que ku la lebal foog nga fay ko. Waaw, bi ma duggee Bantamba, ba mu ñëwee Bantamba TV, automatiquement sama xol dafa sedd daal, parce que maa xam ne nii am ngeen avancement. Wax dëgg Yàlla, dugg naa, dem naa plateau bu ne, Dem naa rajo, télé bu ne. Mais wax dëgg Yàlla, fii li ma fi gis, maa xalaat, macha Allah, da ngeen ñoo dalal daal. Te gis naa ne fii beneen affaire la quoi. Gis naa ne yéen am ngeen avancement. Wax dëgg Yàlla, mu ngeen accueillir nit. Tamit seen matériel dafa jéggi dayoo, macha Allah. Ay matériel bu baax ngeen yor. Waaw, man li may tàggatoo mooy di ñaanal sama papa Gora Ndiaye mi ngeen ne moo tëdd fële hôpital. Yàlla def mu tane, mu jóg, parce que man loolu mooy sama mbétte. Te tamit di sant Fadiola bi ma nekk xale ba léegi moo ànd ak man. Yàlla na ko Yàlla fay, aw ma fayam daal. Di sant Seydou Ndiaye moom moo léegi léegi, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sama entraîneur yi, di leen bëgg, di bëgg ñëpp waa Diamaguène Sicap Mbao, di gërëm sama koñ, di leen sant, di leen gërëm, parce que sama lamb ji baax, wax dëgg Yàlla taxaw nañ ci bu baax. Maa ngi sant di leen gërëm. Sama yaay, sama papa nag, wax dëgg Yàlla ama seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Te tamit Yàlla naa dem ba teral leen quoi. Man loolu mooy sama souhait. Waaw, bu nuyu waa keneen nag, di waaj seen gàmmu gi, di nuyu tam Mati, ku am na ko tudd Mati, sama lépp la, di ko nuyu bu baax. Di leen nuyu nag yéen tam waa Bantamba TV, Yàlla mu am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, li ngeen def nii, innovation yi dafa garaaw quoi. Waaw, Yàlla na leen Yàlla gën a màggal daal. Bantamba TV na dem ba xam nga ñëpp moom la ñuy suivre. Te incha Allah, comme que si yéen tàmbale suñu ñi nga xam ne ay boy lañ, tàmbale woon si pungali, wax dëgg Yàlla, incha Allah day ñëw, yàgg yàgg dina ñëw, waaw.